Zik Buzz Music.
Yes, asalaamaaleykum, adduna bi laay nuyoo, bienvenue ci reportage ki laay lay wuyoo. Coronavirus ba dikk, yalwaan gi yëpp la këpp, jar na tiit, mu ngi fi lëmbee adduna bi wërngal këpp. Yes, bref, pas de panique, feebar la rekk tamit, na ñëpp ñëw ñu xeex ko, rey ko, tuuri kon ni mbalit. Stop corona bi, bëre ba daan ko bum fi laaw. Ñu teewlu diaspora bi dem dikkaat Paris gaaw.
Salaam salaam, boutique laay ñëw rek pour tënkal leen dernière info yi nga xamante ne moom la ñu am fii nii si France. Tey jii nii rek ñu ngi toll si 7730 cas. Bu ñu dellu 15 jours si ginnaaw, ñu ngi tolloon si 130 cas, maanaam 7600 cas en l'espace de 15 jours moo ñuy won vitesse bu maladie bi di demee. Pour loolu nag, déployé nañ 100 000 policiers si l'étendue du territoire français.
Yes, ñoo ko déggandoo, na ñëpp fagaru, ñu jug ca teel. Ku ne jël sama tuwaay, day wàlle feebar benn mel. Foog ñu set te sellal, joxe loxo bu bari bi nañ ko bàyyi. Ñu dem Italie déglu waa ji, fagaru duñ ci taay.
Coronavirus bi dugg laay feebar bi, ñun fii Italie lañ koy dund, metti na trop trop. Tax na mënoo génn, mënoo dem fenn. Pour nga génn sax na ngay am motif pour mën a génn. État bi motif bi ñu joxe mooy motif bu dem liggéey, cas bu urgence ak dem ndugg ji quoi. Sinon boo génnee feneen nan lay jàpp. Ñu koy dundee nii instant bi fii si Italie nii metti na tellement tellement.
Non, nekkati yow adduna bi ragaluñ got. Corona ngi ñëw, nga gis ñu mel ni Usain Bolt, kenn xamul li lumu. Foog ñu waxte bañ ci Espagne, virus bi doy na waar, ñu ànd xooli Espagne.
Pour wax ni rek waa Sénégal, xam affaire bi du foo. Gars yi, jël leen seen motukaay bu wër, xam ne affaire bi nii du benn foo, dëgg la. Xam nga ñaan, xam nga Yàlla mun ñu musal ci lii. Te aussi lépp loo xamante ni ay nit fu ñuy daje, nañ ko arrêté pour l'instant, parce que affaire bi du foo. Xam nga coronavirus bi du foo, dëgg la. Ñun fii Espagne, gars yi ñu ngi tëju.
Yes, wutal mouchoir booy ñandoo sëqat ak di sooli. Ku ci am sa doom teeku timis ne ko fiis ooli. Ñu bañ di xeebtu soj mbaa grippe mbaa malaise, na nga seeti docteur, ñu ànd seeti waa Malaisie.
Leen wax nag ci jàngoro bi di coronavirus. Léegi gouvernement jël ay matuwaay ne kenn du dem, kenn du ñëw, ñëppay nekk en quarantaine, kenn jaayatul. Boo xoolee supermarché yi nga xam ne kenn dematul, kenn ñëw, kenn ñëwatul. Léegi dans ce cas ñëpp le 1er avril nañu war a mën a delluwaat seen activité. Bu fekkee au cas où amuñu solution pour kii bi, ñëpp toogaat seen kër.
Yes, en tout cas coronavirus bee ngi def fi catastrophe. Fagaroo gën faju, àdduna bi tey fii ñëpp a xof. Foog ñu dimbalante ci savon, javel, hydroalcool te am volonté. Ñu seeti Angleterre rek xool.
Man la Elisa Ndoye, nekk fii ci Angleterre. Coronavirus suñu dëkk bi, école yëpp tëj nañ ko, boîte de nuit yi tëj nañ ko, ndaje fu ay nit yu bari nekk dañ koy moytu. May ñaax sama mbokk sénégalais yi di leen wax ngeen def comme ñu leen di dugg ci kër yi raxas loxo, boo leen di génn di raxas seen loxo, tey moytu tàndabéer yi, sabar yi, boîte de nuit. Waa Bitikulaay, thank you so much.
Yes, merci Elisa. Ar sa bopp, ar sa nation, ñoo ko déggandoo, ñu am ci respect, précaution, am engagement, ñu bokk fight fos tey dem. Ku nekk set ci biir, set ci bitti, yokku hygiène ngir Yàlla nag. Commerçant yi foog ñu gore, bu kenn yokku marchandise, buñ ko sax di foowe. Yes, butigu laay la woon, yaa ngi woon ci reportage bi. Ñaan Yàlla feebar bi jug fi ba ñu